Kon soxna ya nekk foofa ak yi nekk fii bokkuñu. Mutahara. Wa ridwaanun ak ngërmbaane buy bàyyi ko ci seen boroom am nañu ko foofa. Te mooy Yàlla gërëm leen. Allah. Wallaahu Yàlla sunu boroom. Basirun aji xam la. Bil ibaadi ci jaam ñi. Kenn ku ne li nga fi nekkee bis dana ñëw mu leeral. Alladina gaa ya nga xam ne mooy gaa yi nga xam ne yaqulu laa ñu wax naan rabbana yow sunu borom inna naa nun daal amanna gëm nanu. Bala ma koy fàtte suba duñ jàng de incha allah. Bala ma koy fàtte woon naa ko, xam naa ne bala ñuy jàll suba duñ jàng incha allah pour ñu bañ a ñëw ak yooyu. Dégg nga? Amanna gëm nanu. Saay ndaw. Faxfir lanaa Yàlla ñu suturaal jéggal ñu. Zunubana sun ay bakkaar. Waqinaa Yàlla ñu fegal adaaba naar mbugalam sawara. Assaabiriin ñii daal ñooy ñi nga xam ne ñooy way muñ mooy Yàlla ya. Wa saadiqiin ñooy way dëggu ci seen ngëm ga. Yàlla ak melokaan yi ak jëmmu ja ak melokaan yi ak jëf yi yëpp lépp la ñu gëm. Wal qaanitiin ak ñi nga xam ne ñooy way topp seen borom ci xeeti topp Yàlla yëpp. Wal munfiqiin ak ñi nga xam ne dañuy financé di dépassé ci wàllu yoonu Yàlla. Wal mustaghfiriin ak ñi nga xam ne dañuy jéggalu di def ay astaghfirullah. Waaye non seulement ña ngi koy def bil ashaari ci njël, maanaam ca fajar la ñuy jug di def seen ay astaghfirullah, seen ay astaghfirullah ñoo xam lim buñ ci mën def pour di ko jéggaloo Yàlla, wala Yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar ak xeeti jaamu Yàlla buñ ci def rek. Aay ji ñuy waaj wax, yahuud yi wala nasaraan yi dañu mës def délégation ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, naka dañ lay laaj lii ñu lay laaj nag, soo ñu ci tontoo daañu la gëm nangu. Ñu ne yonent bi dañoo bëgg nga wax ñe seede si gën a màgg ci alquran, soo ko waxee nu gëm. Te fekk na ñoom ba ñuy ñëw ay mbooloo mbooloo la ñu jàngoon nañ seede si gën a màgg ci Tawraat, jàng ko ci Injiil. Ñu ne itam li ñuy ci jaaxal sa mbokk yi li fi nekk ci ay Yàlla 313 ngi nii. Waaw, coow li bëri. Yow nag bi ngay woote ban la ci biir yooyu? Ban la ci biir yooyu? Dégg nga? Ci lañu aaya ji wàccee di leeral kan mooy Yàlla. Shahida seede na allahu Yàlla sunu boroom ci diggante mbindeefam yii. Seede soosu mën na seede de. Annahu naka li mbir te mbir li am ba des mooy laa ilaha amul benn buur buñ fi jaamu ci dëgg, ñàkk jaamu ko nekk ay caaxaan, illa huwa kudul Yàlla sunu boroom. Wa seede na ba tey al malaayika, malaayika yi seede nañu loolu ci Yàlla. Wa ulul ilmi ak boroom xam-xam yi mooy malaayika yi, ñoom it seede nañu loolu ci Yàlla. Ulul ilmi nag mooy koo xam ne xam na mbir Yàlla, santaane Yàlla yi, dégg nga, ak atte yi, dégg nga, dégg ko bu baax a baax, jàngit sariya bu leer, xam Yàlla ci melokaanam yeeg yëpp. Waaw kay, ñoo ñooy ulul ilmi. Xaayiman xam nañ ko xam bu baax. Moo tax ñi muñ kaa mooy. Yaa ajaban kayfa yusal ilahu am kayfa yajhaduhu am kayfa yajhadul jahidu. Wallahi fi kulli tahrikatin walillahi fi kulli tahrikatin wa taskinatin abadan shahidu wa fi kulli shay'in ayatun lahu tadullu ala annahu wahidu. Kookoy Yàlla. Ah, wala du man la wax. Dégg nga de? Xaayiman mbir moom ñuy way taxaw ca seede sa ak nañu ca war a taxawee. Bil qisti cik maanute. Mooy seede si dañu kaa wax rek maandu seen diggante ak seen borom. Maandu gi mooy leneen Yàlla def loo ak la jaadu ca melokaanu Yàlla ñu taxawee ko. Moo xam yenent yi la wala malaayika yi. Bokk na ca la ñu seedeel Yàlla deey mooy laa ilaha amul benn buur buñ fiy jaamu ci dëgg.
Ñàkk jaamu ko di ay caaxaan. Illa huwa, kudul moom Yàlla sunu borom. Al aziz, Yàlla moomu sunu borom mooy aji nag ci nguuram. Waaye al hakim mooy aji teg mbir fa mu yelloo. Waaye wa maxtalafa, dégg nga, lislaam nag soo ko déggee ca Yàlla, diine soo ko déggee ca Yàlla, diine ju ñu nangu mooy lislaam. Sara lakum mina diini maa wasa bihi nuuhan, ak yi ci tegu ak yi ci tegu leeroon na. Inna diina, naka diine piir ju ñu gërëm, indallaahi, fa Yàlla sunu boroom, al islaamu, moo di islaam bi nga xam ne moom la yabaloon jox ko yenent bi, joxoon ko it yenent yi ko fi jiitu woon ñu koy doxal. Leneen lu ci am gannaaw gi la ci am. Lam joxoon yenent yi, ku ko ciy doxal yaag sa borom juboo ngeen. Ak foo mën di bokk nag ngay doxale leneen lu bokkut ak loola, sa mbir leerul. Wa maxtalafa, wuutewul, alladina, gaa yi nga xam ne wuutul kitaaba, joxeef na leen téere, di yahud ak nasaraan, wuutewuñu ci diine jii, illa min baadi, lu dul gannaaw ba nga xamee ne ñëwal na leen, ma jaahum, lu dul gannaaw ba nga xamee ne ñëwal na leen al ilmu, xam-xam bu leer naññ, mooy tawxiid bu amut ak rax, tawxiid boo xam ne doo def yent Yàlla Isa Yàlla, tawxiid boo xam ne doo def Uzayru Yàlla. Ñoom nag ba tawxiid boobu ñëwee jaaree ci rasulullahi, dañu ko weddi, wuute ci ak moom, baxiyan, ngir rek iñaan ak mbewte, baynahum, bopp nekk na seen diggante. Ñu jàng ñu aay jeex ñu taxaw. Wa man yakfur, képp ku weddi, bi aayaati laa, ci aaya Yàlla yii, lànk ni yenent bi wax nga bañ a jëfandikoo, fa inna Allaha, naka sama borom, sariul xisaab, ku gaaw nu muy réglé la. Xanaa ñàkk caa jublu, waaye bu ci jubloo xefe xippi lépp jeex. Sadaqallaahu. Ñu jàng Fatiha, salaatul Fatiha di jën saaslam.